Ne ni mooy xibaar yi fi gën a fës ci guerre bi nga xamante ne ni moom la Israël ak Amérique ak l'Occident imposé à l'Iran. Donc tey mu tombanteeg samedi di 21 juin 2025. Donc ñuy demander rek, avant ñuy continuer, comme niñ koy defee toujours, ñi nga xamante ne ni ñoo ñuy topp di ñu suivre, ñu abonné bu baax a baax ci chaîne bi, waaye aussi partager ko mu mën a dem fu sori, et puis dooleel ko ci lépp li nga xamante ne ni bu ngeen ko defee dina dooleel chaîne bi ñu def ko. Donc tey li nga xamante ne mooy li ci gën a fës, toujours rek dañuy commencer par la Palestine. Palestine nag, xam ngeen ni difficulté yi dafa bari. Israël mi ngi rey, di xiifal, di rey loo ko xamante ne mënu ko woon def ci rey nit. Moom ci jëm boppam Israël mu ngi koy def actuellement pour la Palestine, contre la Palestine, di leen woo ñu ñëw. Bu ñu ñëwee ne dañoo xiif, ñu ñëw, ñu ñëw, ñu jël leen, ñu mel ni comme ay pigeons yu ñu dajale, ñu rey leen. Donc mu nekk loo xam ne lu metti la. Ay ci su fajar geeg léegi rek, ay dizaines de morts ak des centaines de blessés ñoo xam ne dañu leen gaañ. Donc loolu mu nekk maninu Israël. Dafa mel ni Israël actuellement dafay bëgg a fayu ci dóor yi nga xamante ne ni moom la ko Iran di dóor. Nee nañu nag actuellement ci porte-parole Iran, Iran ci jëm boppam nee na maanaam tey actuellement li nga xam ne mooy asamaan bii nga xamante ne ni tey moo nekk Israël, asamaanu Israël, Iran jël na ko, parce que nu ko neex lay dugalee li nga xamante ne ni moom mooy avion yi nga xam ne mooy al musayyarat, mooy les drones. Nu ko ci neex lay dugg ci espace aérien bu Israël, waaye aussi nu ko neex la missile yi di demee. Te Israël fi mu nekk nii, il est dépourvu de toute défense et aucun lieu n'est pacifique pour eux, n'est sûr, n'est serein pour eux. Donc actuellement Israël, Iran mu ngi koy duma, asamaanam bi fu ko neex la koy jële, lu fay duggee pour def li nga xamante ne ni mooy liggéeyam ci maanaam ci li nga xam ne mooy programme ou bien stratégie de démantèlement de l'État sioniste. Nee nañu nag ci ay analyse bi nga xamee yi nga xamante ne ni jóge na ci ay Calcalist. Calcalist benn journal la boo xamante ne ni dafa ànd ak nekk ci Israël. Nee na bu ñu comparer résultats yi nga xamante ne actuellement moo am ci wàllu dégâts yi Iran def foofu du côté de l'Israël, rëy na trop. Te tey bu ñu doon wax ne sax bu arrêté woon fii guerre bi, nee nañu dañu naan Israël, kii nga xam ne moom mooy Iran moom moo gagné, ndax dommage ak dégâts yi nga xamante ne ni def na ko foofu ci Israël. Fi mu nekk nii nazifu dam, nazif moo am, nazif iqtisadi, moom mooy li ñu tuddee hémorragie économique bu sévère moo am fi nga xamante ne ni moom mooy Israël, juste rek ci une semaine d'affrontement, maanaam 7 fan ci dóorante bi rek entre Israël. Fi mu nekk nii Israël, fi mu nekk nii bakkan bi mu ngi buri. Donc boo dee xool Israël, li nga xamante mooy l'administration fiscale bi nga xamante ne ni moom mooy bu Israël, nee nañu plus de 30 000, 30 000 ci ay demande d'indemnisation commencé na pleuvoir ci. Ndax lan? Parce que Israël, Iran daf ko rajaxe. Moom moo tax demande yooyu ñuy def mu nekk ay demande d'indemnisation. Donc mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la, chiffre bu choquant la, muy refléter l'Iran ni mu dóore li nga xamante ne ni mooy Israël ak ni mu leen caxat-caxatee, yàq li nga xamante ne ni moom mooy ville yi foofu ci Israël, ba mu jur ay perte ak moo yoo xamante ne ni ak yaatuwaayu dégâts yi ci front de l'intérieur. Loolu mooy wane intensification de la destruction systématique de l'Iran. Demande yooyu nag, bu ñu ko répartir, di nga gis ne y a 25 000 demandes yoo xam ne yëpp dafa nekk loo xam ne ci wàllu ay bâtiment la ak yooyu. 5000 yi rek ñu ngi ko yeneen yi ci ay affaire voiture ak yooyu yu ñu yàq la. Moo tax actuellement jaxasoo nañu trop fii nga xamante ne nag Moom mooy fi ñu naan Beersheba. Xam ngeen ne démb Iran dafa aw bu baax. C'est le Silicon Valley de fii nga xamante ne ni moom mooy Israël, mooy fi nga xamante ne ni moom mooy les cerveaux, l'intelligence, la crème bi nga xamante ne ni moom moo nekk Israël. Foofu lañ leen defal ay sociétés multinationales yépp fa la ñu nekk, plus de 15 multinationales comme Deutsche Telekom, comme Oracle, comme IBM, comme Lockheed Martin, nga xamante ni wàllu avion la ñuy def, ñuy employé des milliers de salariés ak ay start-up yoo xamante ne ni local, tel que Nest Technology, RAD, Elbit System ak EMC, ak des incubateurs yoo xamante ne ni yu bari la foofu ci Israël. Donc mu nekk loo xamante ne ni ay société yoo xam ne dem na ci 700 sociétés. Donc moo tax actuellement bi nga xamante ne ni Iran bërki démb attaqué na ko, ñu naan lii nga xamante ne ni mooy hôpital bi daf ko laal, te ñëpp xam nañ ne loolu hôpital militaire la, moom mooy faj militaire yi nga xamante ne ni Gaza dañ leen fa gaañ, fa lañ leen di entrer. Moo tax Iran dóor foofu ba mu nekk dóor bu saf sap. Tey nag loolu nag moom moo metti Israël. Démb Israël, Iran ñëwaat parce que gis na ne kii nga xam ne mooy Microsoft moom laalu ko bu baax. Moo tax Israël, Iran démb mu ñëw mu laal Microsoft bu baax a baax, parce que Microsoft ci wàllu intelligence artificielle moom mooy dimbali kii nga xamante ne moom mooy Israël. Iran nag moom nee na ci beneen wàlla dina engagé wu pour ñu waxtaan ci nucléaire, waaye leneen lu dul Iran, lu dul le nucléaire, moom du ci waxtaan. Donc loolu mu nekk loo xamante ne ni lu ama am solo la. Beneen bi mooy ci li ngeen di dégg ñuy wax ne Iran nee na dafay waxtaan, di demander ñu waxtaan ay cessez-le-feu. Du benn dëgg. Iran parewul pour loolu. Iran mi ngi continuer di lancer ay missiles yoo xamante ne tey ci fajar gi nii rek faagaagal na ay quartiers yu bari ci fi nga xamante ne mooy Israël, mooy Tel Aviv, waaye aussi Haïfa, mu def ay gros dégâts yoo xamante ni yu mag la. D'ailleurs sax aéroport fi nga xamante ne mooy Haïfa, Maersk Line nga xamante ne bokk na compagnie maritime yi gën a mag, nee na ñu doot ñu fa mën a dem parce que port bi ci jëmu boppam Iran daf ko yàq. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Donc beneen bi mooy li nga xamante ne mooy les brigades Al Aqsa muy Palestine, ñoom ci benn embuscade bu meurtrière boo xamante ne dañu tendre piège ñi nga xamante ne ñooy waa Hamas, rey nañ ci ñu bari ci Khan Yunus. Donc jaaraama Hamas ci loolu. Ay plusieurs rapports wax de renseignement nee nañu ki nga xamante ne attaque Netanyahu dafa gën a jox doole le pouvoir en République islamique d'Iran, waaye aussi dafa gën a yokk moralu iranien yi ci force iranienne yi ci li nga xamante ne moom la ñuy sànni ay jumla ci Israël. Loolu lu clair la, dafa mel ni rek nga ne ndax géej bi am na ndox. Les États-Unis ñoom nee nañu pare nañu waxtaan ak kii nga xamante ne ni moom mooy Iran, bu fekkente ne ni autorités yi iraniennes yi demandé nañu loolu. Donc mu nekk ci CBS moom moo wax loolu. Armée israélienne mi ngi annoncé que intercepteur israélien boo xamante ne ni nee nañu pour mu jël li nga xam ne moom mooy missile iranien yi pour mën koo téye, moom mooy indi li nga xamante ne mooy lakk bu mag bu am foofu ci fii nga xamante ne ni moom mooy ci en Israël. Donc fi mu nekk nii États-Unis yaakaaruñu, moom wax na ne yaakaaru Chine amu am ay action militaire yoo xam ne dina ko bokk ak Iran. Maison Blanche ci jëmu boppam nee na moom ci jëmu boppam pare na pour dox wàllu diplomatie pour régler problème bi entre Iran ak Israël. Mais yooyu yëpp ay waxu kese la, kesaw kesaw yoo xamante ne amul solo, yoo xam ne Iran du leen ci may nopp, parce que Amérique n'est pas fiable, Amérique n'est pas crédible et puis l'Amérique n'est pas digne de confiance. Moo tax ñu tey ci bëccëg ci guddi gi nee nañu sax Comme nee nañu chaque année, chaque bis, attaques yi dafay gën a metti. Tey bii nga xamante ne ni moom la ñu am tey moo gën a metti ci yi nga xamante ni yëpp moom mooy yu jiitu ci ay dóor yi nga xamante ni actuellement Iran mu ngi koy dóor bu baax li nga xamante ne ni moom mooy Israël, di yàq li nga xamante ne ni mooy site ak yi gën a vitaux ci Israël, yi gën a stratégique, muy ci wàllu économie, wàllu militaire, ci wàllu sécurité, ci wàllu renseignement, ci wàllu finance. Mu nekk loo xamante ne am solo. Te Iran dafa am benn modèle 3D yoo xamante ne ni quartier yi, cartographie yi nga xamante ne ni moo nekk ci Tel Aviv ak les autres villes, Iran, kii di Iran daf ko am ba nga xam ne aussi am adresse yooyu yëpp nga xamante ne bii bu renseignement la, kii camp militaire la, kii wàllu li nga xamante ne ni ay ville, kii garnison la, kii économique la, lii banque la, yëpp ak seen leur importance. Iran daf ko am. Moo tax actuellement Israël sonn trop ci loolu, ba ñuy naan dinañu estimer plus de 35 milliards de dollars bu dee dafa continuer nii ci dans un mois. 35 milliards de dollars Iran dina ko def, maanaam ay dégâts ak i démolition yoo xamante ne ay endommagement yoo xam ne Iran dina ko def contre Israël. Nee nañu sax 200 millions de dollars mooy li ñuy dépenser, Israël di dépenser par jour pour mën a fànq li nga xamante ne mooy attaque iranienne yi. Xam ngeen ni Iran fait 70 fois Israël ci population bi. Kenn xamul ñaata la toll, parce que Iran dem na ci entre 95 ba 100 millions d'Iraniens, alors que l'Israël matul sax 8 millions de personnes. Donc foofu la ñuy yem ak yéen, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëmaat, di wax ne ngeen abonné, dooleel ko. Bu ko defee ngeen mën ko tas, partager li nga xamante ne mooy information yoo xam ne yu leer la nañ ci jóge ci ay sources yu leer, yu authentique, yoo xamante ne yàgg nañ leen ko jox. Donc di leen santaat, di leen gërëm,